قالوا لي يركن لي أبواب سلاتين تهز جوائز تغني كل معين.
Ngir nga bokk ci ñi njëkk jot suñuy vidéo saa su ne, abonneel ci Touba Allemagne TV HD te bul fàtte bës cloche de notification bi.
تغني كل ماهين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi suñ kilifa gii toog di Baye Mbacke Lo, di suñ kilifa, di kilifa jataay bi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare bu baax te di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal suñ borom kàttanal ko, suñ borom dëgëral ko ba yéene jim am ci njaboot gi suñ borom yóbbul ko ko ba mu egg foo xam ne day kawe njortu jaam yëpp. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Kon Baye Mbacke noo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare ci kanam njaboot gi, di siyaare bu baax Serigne Ibrahima Diop mii nga xam ne moom la Cheikh Moustapha darajaale bis bi, te muy nit ku baax, waaye di nit ku bëgg lu baax, waaye di nit ku am jom, waaye di nit ku am ngor, waaye di nit ku am fulla, waaye di nit ku am fayda. Alhamdulilahi rabbil alamin bi mu bokkee ci liggéeyub sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom képp kum liggéeyloo ku ne moo lay jox jumtukaay. Sëriñ Tuubaa kum liggéeyloo moo lay jox jumtukaay, moo tax ku sëriñ bi liggéeyloo ku ne am nga tawféex. Kon moom sëriñ bee ko liggéeyloo. Digganteem ak Cheikh Moustapha nag du nu ñaar kenn képp lanu. Digganteem ak Cheikh Moustapha du nu ñaar kenn képp lanu, ngir Cheikh Moustapha dafa bëgg lu baax lool, waaye moom mi muy bëgg lu baax lool. Ñaar ñu bëgg lu baax nag bu nu dajee kenn nit rek lay doon, lay nuru ñaari jëmm te fekk na kenn rek la. Kon dañuy yëkkati suñ kàddu ngir nuyoo ci turu Baye Mbacke mii kilifa gi, waaye di jottali ab nuyoo ko siyaare ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fob bis bi dara jaale ko ko. Bu nu nuyoo ba noppi nag door a fob suñ kàddu jox ko ko, moom dana am kàddu yoo xam ne dana ko yëkkati. Bu noppee Cheikh Moustapha am kàddu yu mu yëkkati, Baye Mbacke mi nga xam ne nag mooy kilifa gi mu yëkkati ay kàddu ñaanal mbooloo mi. Kon noonu daa mel ne ndongo li ñuy wax Moustapha daa ñëwoon di ubbi jataay bi rek ci kàddu Baye Mbacke ak kàddu Cheikh Moustapha ak njaboot gi nga xam ne ñoo toog. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rahmaani rahim. Auzu billahi mina samiil alim min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jataay bi ñu leen di nuyu, di leen ziar te di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di sant Yàlla bu baax te gërëm suñu wayjur bu baax, ndax bi Yàlla dogalee ñu fekk bis bi tey. Bu loolu weesoo it ñi ngi gërëm suñu Moustapha ak suñu papa ji toog Baye Mbacke Lo, te di xam ne kër gi ma dikk sama këru bopp la, ndax suñu Moustapha bi ñu xamante yàggut, waaye ndekete ñoo bokk lépp, bokk ci Matar Ndumbe, bokk ci sëñ Kokki Njege Issa, bokk ci Binta Saña Bagay. Te defe naa ni sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak Cheikh Ahmad Diop foofu lañ bokk, ci Binta Saña Bagay lañ bokkee. Wëlbatiku bokk ci Matar Ndumbe. Sëñ Kokki Ndek moom moo tas askanu Njóobeen, moo ñu boole ci Touba, boole ñu ci Tivaouane, boole ñu Sénégal gépp. Kon tey mën naa ni Sénégal ñu ma fa daje. Di wax nag ci sama turu, ci sama kàddu ku xalifa kër Cheikh Sadibou Diop, muy Cheikh Talibou Diop, ndax du ñuy jëm rek ci kàddoom la ñuy demee. Ñu ngi nuyu ñëpp ndax yëg na bés bi, moom ci boppam moo bëggoon ànd ak man ñëw teewal jëmmal bés bi, waaye xalifa général Xaadir bi nga xam ne moo génn àdduna jamono yi génn weesu, dañ koy waajal saraxal ca nguma ngeewul, moo tax mu ngi ca waajtaay ya. Man aussi moo tax ma ñëw ci fajar gi rek, waaye xam naa ni damay delluwaat léegi ndax dafa am ay yitte yu may xaar. Waaye sëñ Moustapha moom defe naa bu ñuy tàmbalee wax ci moom mun nañu fee yendu, ndax bi ñu xamante yàggul, waaye ak mbaaxam ak bëgg diineem ak fonk mbokkam moom moo gën a dëgëral suñu diggante ak moom. Donc lu ñu def lu sant Yàlla bu baax rek, di ko gërëm bu baax moom it, te di ñaan Yàlla Yàlla tagal taxawaay bi, gën a dëgëral kóllëre bi, ñu yàgg fi di ñaanal mag ñi te di ndamoo mag ñi, ndax mag ñi bàyyi nañ fi lu nga xam ni mën na leen ndamoo. Ñun koy li ñu jaaxal mooy ñun ëllëg ndax suñu njaboot dañu am lu ñu ndamoo ci ñun, waaye ñun mag ñi ñoom yaakaar naa duñu rus ndax seeni njaboot ñu leen ndamoo. Xanaa di gën a góorgóorlu rek, gën a feddali kóllëre gi, jaamu Yàlla, sax ci ndigal ak jaamu Yàlla rek ak di tuub. Sant Yàlla bu baax nag, di la sant Yàlla bu baax, jërëjëf.
Kaddu yi rafet na lool, waaye kaddu yi fasantikoo na lool. Noo ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne tëliw dara mu defal la tawféex ak ki xéewal. Ñaan tànk yi nga xam ne moom nga ñëwee ba tànk yi ngay delloo, sunu borom ful lépp te def koy tiyaaba, def ko ngërëm, def ko ajju faju, def ko xettaliku àdduna ak alaxira. Ndax kaddu yi nga xam ne yëkkati nga ko ci kanam Cheikh Moustapha, waaye yëkkati ko ci kaddu yi kilifaam gii toog ak kilifa yii nga xam ne ñoo egg si léegi, kaddu yi fasantikoo na, rafet na. Am na mbégte mu rëy, waaye am na ndam. Serigne Moustapha de bis bi jox na ko mbokkam, waaye jox na ko ku mbokkal diine, waaye jox na ko ku mbokkal lislaam, waaye jox na ko ñoo xam ne diine ak ngor ak jom ci ñoom la fekk baax. Waaye nag dellu si gi nga dellusiwaat ci Cheikh Moustapha it, xamal nga ne ko yéen a bokk lépp, bokk diine ji, bokk lislaam ji. Da ngaa xam lu rafet rek indiwaat ko fu rafet, fu rafet it jógewaat fu rafet dellusiwaat fii rek. Kon kàddu yi rafetlu nañ ko bu baax. Kon nu jox Serigne Moustapha bu ci yëkkatee ay kàddoom, bu noppee ñu door a ñëw ci Baye Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi. Kon Cheikh Moustapha, bisimilah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Xaadimul Xaadim sunu yaakaar tey ëllëg, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sunu jàmbaar juma ju tedd jooje Sëriñ Daam Lo Xamsatu, sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem, te lépp loo xamee si ni defal nañ ko ko ci bis bii, sunu borom jotale ko ca yool bi mook bokkam ya nga xam ne ñoom la fa fekk ak kilifaam yu tedd yu màgg yooyee. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo yi sunu waajur, sunu xarit, sunu sëriñ, sunu lépp, di Baye Mbàkke Lo mi toog, di kenn ci Sëriñ Daam Lo Xamsatu mi nga xam ne moo doonoon sunu buntu Sëriñ Tuubaa, di sunu waajur, bokk ak moom wenn waajur wu jigéen nga xam ne ci kaw suuf moom mooy ki nga xam ne moom la sunu waajur wa am ci kum bokkal jenn waajur wu jigéen. Di sàkku ci mbooloo mi ñaanal ko Yàlla sunu borom subhaanahu guddal aw fanam ca wéral ay cëram. Di dolliwaat sàkku ñaan ci mboolem ñi fi toog, ñu ñaanalal ñu sunu kilifa gi di Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi nga xam ne tey mooy xalifa Sëriñ Daam Lo Xamsatu, moom it di sunu sëriñ, di sunu wëllëre, di sunu lépp nag, mën nañ ci kaw suuf mooy sunu waajur, di sunu lépp. Mu am taxawaay bu rafet boo xamante ni taxawaay boobu keroog bi nga xamante ne si ni noppi nañoo gis Sëriñ Daam ci kaw suuf, taxawaay ba nga xam ne moom la Sëriñ Daam doon taxawee, mu jël ko téye ko ci ab loxoom, taxawee ci taxawaay bu rafet, taxawaay boo xam se ni tey jii jooyu ñu waajur waaye jooyu ñu sëriñ, ndax mu mate ko sëkk. Kon noo ngi sàkku ci mbooloo mi kenn ku ci nekk dolli ma dimbali ci ak ñaan, ndax maa ngi dañuy wax ne ab tool buñ koy bay te nga bëgg mu gaaw ca set te yombal liggéey, danga koy santaane. Kon nag ñoo ngi sàkku ci mbooleem képp koo xam se ni yaa ngi dégg suñu kàddu, waxuma sax ñi nekk ci waaye képp koo xam se ni da nga dégg suñu kàddu gi, nga ñaanalal ñu ko suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lim yéenee liggéeyal waajuram suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Gannaaw bu loolu jàllee, sunu baay Muntaqa Kamara mii nga xam ne moo agsi léegi ci jotaay bi, moom ku ne xam na ne ku xam Sëriñ Daam Lo xam nga Cheikh moom Muntaqa Kamara yi di sunu waajur, di sunu lépp, daan ànd ak sunu waajur wa ñuy kenn. Mboolem njaboot gi ku ci nekk rek da ngaa gën a àdduna fekk kook Sëriñ Daam ci jamono Sëriñ Sogir waay, ci jamono daara ji ba fii may waxee nii, moom moo ñu mën a nettali ci sunu baay loo xam seen ñun xamuñu ko. Kon ñu ngi koy nuyu ca di ko siyaar ci bis bi te di ko dalal jàmm, tey sàkku ci moom ñaan te di ko ñaanal, ndax moom day ban noppee gis Sëriñ Daam ak léegi ñu ngi faabun geesee gis ko. Waaw, sëñ Njaay, sëñ Adama Njaay di kenn ci ñun, moom it di sunu mag, am dañoo bokk baay. Moom sëñ Daam da ko daan wax ne yow moom yaay tawab kër gi, moom sunu maga, sunu kilifa, sunu lépp, di koo xamante ni moom it toolub lislaam bi mi ngi ciy bay waaram, ndax foo ko gis dara ñuru ko lu dul alxuraanul karim ak Sëriñ Tuubaa. Kon noo moom it ñu ngi lay nuyu ca di la siyaar. Sëriñ Saalixu Gajaga moom Baay El Hadji Gajaga ca Njaaréem ma yoroon daare kaamil te daan jàng fulkul masoon ba nga xam ne tey jii ñi koy jàng keroog bañ ko commencé jàng, sëñ Moussa Bassirou dana woo ba ñëw muy jox leen kasete Baye la Gajaga neen roy leen ci moom. Ba fii may waxee nii moom la ñu rey. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dolli ko ay Leer te woyofal ci suuf ci kawam, te wane la ko kilifaam yu tedd yu baax ya nga xam ne moom la daan liggéeyal. Kii moom kenn la ci man, sëñ Matar Ñang, di sëriñub daara, di yëngu ci alxuraan, waaye moom it di sama xarit, di sama wëllëre, di sama lépp. Lu ma yëngu ci kër gi rek su ko yëgee donga yëppay ñëw. Ba fii may waxee nii mbaas bi mbaar mi donga ay donga ma fi nekk ak waa kër Cheikh Babou di Cheikh Moutala gi, moom ñu ngi koy ñaanal. Yow moom sama digg yow jëmi Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ bi lay seere rek, ñu lay ñaanal baax a baax. Waaye nag waaw ba waaw waaw jëmbi ji nag di Cheikh Ibrahima Diop, moom Cheikh Sabbu Diop bu ngum ma ngeewal.
Kooku day moom am Diop.
Waaw.
Sa waajur ba de sama xarit dëgg la woon.
Waaw. Touba di ko bëgg lu baax. Bu màggal Touba jotee moom mii mën naa am ay ndaw ñu mu yebal, ndax ca li muy liggéey am na ay ndaw ñu muy liggéeyloo ci liggéey bi muy liggéey. Waaye su màggal Touba jotee otom bi moo koy waral boppam, kër kilifa gu ne dana fa dugg, mboolem lu fay teraanga dana fa dugal teraanga, luy xeetoog lu sedd lu ñuy togg lu mën a doon ci këru gan. Waaye di ku bëgg lu baax, ban xamanteeg léegi ci lu baax rek laa ko xam. Jëf ju baax foo ko woo ci lu baax daal yaag moom koy ànd, boo geesoo seen ko ci loolu rek laa xam ci moom. Moo tax bis bii dañuy wax ne nit ku nekk bala ngaa sant Yàlla da ngay sant doomu aadama ba noppi. Man lam yaskuru naasa falaa yaskuru laaha. Tey nag nit doo ko sant ci defaloo dara. Tey nit ke lam lay defal ci Yàlla lay bàyyi ko, ndax moo koy jaarale ci moom mu doog la ko defal. Waaye moom mii de defal na ma loo xam si ne lot naa ci moom ak cant. Moo tax bi ma amee bis bii di bisub Sëñ Tuubaa, ma di ko woote fii, di ko wooteel Sëñ Daam Lo suñu waajur, tama lot ci moom ak cant, awma leen lu ma fay. Ma ne ko ginnaaw bis bii de bis la boo xam ne si ci bis Sëñ Tuubaa yi la bokk, dëkk bi yëpp di ko woote, waaye man it ma di ko woote fii sama kër gi, kon dinaa la ci dara jàll ngir sant la ba ñëpp xam ne sant naa la. Loolu moo yëkkati loolu. Kon jeex na. Waaw. Kon nag gis nga loolu, gis nga wallaay ndeysaan. Kon gis nga loolu. Waaw, mu ko kon nag mi ngi noonu, kon këram la ñëw. Ñu bokk wëlbatiku bokk gaydel xujeku ba bokk sëñ kokki njagay sa, ñoo bokk lépp mag moom. Kon nag maa ngi sàkku ci mbool bi ngeen ñaanal ma ko ci li muy yëngu ci liggéey, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Waaw, tey xëy na ñëw fajar teel, waaye yitteem bari na, gàllankoor yi bari na, xat-xat yi jamono bari na, waaye daa xëy fajar dagg yitteem, moo fi njëkk. Daal ma nee naa ko moom ci ñi fi njëkk la, ndax fi bi ñu xëyee rek restaurant ko commencé, waaye moo fi njëkk andi fi teraanga bi rëy nag. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam. Baye Mbàkke, noo ngi sàkk ci yow nga ñaanal ñu ko. Waaw, noo ngi koy sàkk bu baax a baax. Da wax ne suñu xol sedd na, ñu ngi lay bàyyi ak borom bis bi, ñu ngi lay bàyyi ak borom bis bi. Sama bët yi bi ma fi amee jafe-jafe, Yàlla seer na moo ma yóbbu ci ab doctoram. Su ma ñëwee day bàyyi ay yitteem yëpp ànd ak man ca Ndakaaru. Day dagg liggéeyam, jóge bureau taal otoom, ne ma foo ne, ma ne ko maa ngi bëri sàng, mu ñëw jël si ma ànd ak man ba ca docteur ba, dama taxawu ba fii may wax, ba keroog bi may mujj bi ma fiy jógee di dem Côte d'Ivoire, maag moom foofu ci lañ mujj gisee maag moom. Nga xam ne damaa fekk fi ma ne tàggatoo man, ñu waxtaan maag moom ma dem, te teewul maa ngi doon gisee. Ba may nekk Côte d'Ivoire amoon na pas-paso dagg bi fekk ma Côte d'Ivoire fa ma ne, ñu bokk fa nekk maag moom ba ñëwaat, waaye fa Yàlla dogal mu amoon yitte génn demaat feneen, ko def fekkoon naa ci koor gi, comme France xaw ma waaw. Waaye loolu waxtaanoon nañ ci ba juboo maag moom, moom amoon yitte daggaat bii moom ñëw fekk ma Côte d'Ivoire fa ma nekk. Kon loolu xam nga ak kóllëre, waaw, mënu ko weesu. Kon nag ñoo ngi leen koy seereel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Ñaa ngi
Ñëwee wax la da nga koy teel wax ja di xool jëf ja, daal ne bu ay jëfam dëppoog ay waxam, kooko la muy wax looloo nekk fi moom. Kon daa mel ne li nga wax ci moom andi na jëf joo xam ne moo ànd ak wax ji, nga xam ne boo ko boolee muy benn, ndax teel gi mu fi teel a ñëw, waaye teraanga yi mu fi indi ni mu toll kenn mënu ko wax. Su àndeeg wax jii ñu leen wax tourné wan leen jëf ja, kon day mel ne kon li ñu wax ci moom looloo dëppoog jëmmam. Waaye loolu alhamdulilahi rabbil alamin, li ma ko waxoon léegi rek, Sëñ Tuubaa kim nar a liggéeyloo moo koy jox jumtukaay. Moo tax sëriñ bi kum liggéeyloo am na jar na dalu xel.
Ndax liggéey Sëñ Tuubaa kum liggéeyloo moo lay jox jumtukaay ba. Kon sëriñ bi liggéeyloo gi mu ko liggéeyloo moo tax mu jox ko jumtukaay bi. Sant nañ bu baax a baax. Gis na nit sa mag yi nga xam ne moo fi ne tey di sa sëriñ, di sa mag, di sa wóllëre, di sa xarit, kaddu yi nga seere ci moom ak témoignage yi nga seere ci moom muy sëriñ Xalil Lo. Te loolu wax ju firndewu la, ndax toog nan ab jataay ba tàyyi mu wax ma ne ma sama xel dal na bu baax, waaye sama liggéey gën naa ci ñeme bu baax, waaye sama pëstéef dolli ko na bu baax, ngir saa yu ma nee gees rek yem ci Cheikh Moustapha. Loolu la wax ci yow. Kon loolu dal gi nga dal am xelam ci toogaay bi mu toogaay fi goog sëñ daam demate ko, moom it ni la amee xel moom dale ci yow gis gi mu lay gis, ndax nee na lu mu song rek dana ko daan ngir sa jëmm. Yéen ñii doon rakkam nag te topp ci moom te xoolu ngeen ko benn bët lu may xool ko bëtub sëriñ Daam Lo, seen pas-pas ak seen yitte ju rëy mooy sëñ Daam ngeen koy xoole, moom ngeen seet ci moom. Bi sëñ Moustapha bi ngeen noppee gi sëñ Daam it ngeen wane ne yéen ñàkku ngeen, moom moo ñàkk ndax moom moo fi ne te yéen am ngeen ko. Booba lam xelam dal, waaye nag seen pas-pas ak seen yitte ak seen fulla ak seen fayda ak seen jom ak seen ngor tax na lu mu sombil sëriñ Daam man koo daane ngir seen jëmm. Kon li nga seere ci sëriñ Xalil, sëriñ Xalil seere woon na ko ci yow démb ak barki démb, ndax xam na nin mel ci yow ba buñ toogee ak moom mu dinu seere ci yow sa jëmm. Kon Cheikh Moustapha yow it jërëjëf, Yàlla defal na la tawféex yi bi nga tuddee Cheikh Moustapha, faaw suñ borom defal la tawféex ju rëy, ndax Moustapha la suñ borom tànnal boppam mu bokk ca tànniif ya. Ku munta tee nga doon Moustapha, munta tee nga kawe, ndax Moustapha jee tax. Soo ko booleeg sa jom ak sa ngor ak sa fulla ak sa fayda, boole ko tur wi nag, foo bëgg egg da nga fa egg. Kon noo ngi lay ñaanal fanu gudd, di la ñaanal wér, di la ñaanal tawféex, di ñaanal kilifa yii nga xam ne ñoo fi teew te nii kilifa yi lislaam di yooyu diine teew gii ñu teew ci jataay bi, ñoom it noo ngi leen di ñaanal fanu gudd te wér. Waaye ñoo ngi sàkku yéen it yéen ñëpp ngeen tourné ñaanal nu Serigne Moustapha mii mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ndax daa bokk ci soldaar yi nga xam ne dañuy liggéeyal sëriñ bi. Ab soldaar nag bu dee liggéeyal sëriñ bi daa war a wér ba bu laajee coono mu mën koo def, waaye daa war a am ba bu laajee joxe mu mën koo def, waaye daa war a laaj na xel mu ñaw moo xam ne lu mu xalaatati bu nee moom la rek ñëpp xam ne moom la. Kon noo ngi sant baax tey jërëjëf jataay bu baax a baax, di jox sang bi nga xam ne moom wa rahmatullah.
Man sama wax sëñ Moustapha rek laa ko jëme,
Ne ay waxam de moom ci Cheikh Moustapha rek la koy jëme,
waaw, ndax moom bi fi bàyyam nekkee
ndax ne moom de bi fi baayam nekkee da koo topp
da koon topp tarbiye ko,
tarbiya ko,
lépp loo xam ne bàyyi bëgg na ko, lépp loo xam ne bàyyi bëgg na ko
ne lépp loo xam ne baayam bëgg na ko ne mu taxaw ca,
ku taxaw ca ba ci ajuma ji,
ne ba ci ajjuma ji, ne ba ci añub ajjuma ji,
ba ci añu ajuma ji mu di ko saxal diir bu fi bàyyam nekk,
ne mu di ko saxal diirub li fi baayam nekk, ne musu koo bàyyi,
mosu koo bàyyi. Muy bàyyam bàyyi ko it
ne bi fi baayam bàyyi ko it
mu topp sëñ Xalil
ne mu topp Sëriñ Xalil ne ak moom mii.
ak man mii. Moustapha de mos la tukki te tàgguwuma,
Ne Moustapha de moom musta tukki te taggu ko,
mos la dugg lenn loo xam ne ni ñëw wax ma ko.
ne Moustapha musta dugg ci lenn loo xam ne ñëwut wax ko ko,
Lépp lu muy def balaa caa def lenn dana ñëw ba njaareem waxtaan ci man.
ne lépp lu muy dugg bala caa def lenn ñëw ba njaareem mu toog ca wax ca ak moom,
Bu toogee lu mat weer gisuma dana ñëw seet si ma,
ne bu toogee lu mat weer dana ñëw ci moom seetsi ko,
wax ko lii yitteem,
ne wax ko waaye it li yitteem,
lu ma ca xam ci lu rafet ma wax ko ko,
ne lu mu ca xam ca lu rafet moom mu wax ko ko ca,
loolee mosu koo bàyyi benn yoon nag.
ne loolee Cheikh Moustapha musu koo bàyyi benn yoon.
Kon nag ñun amee nañ ko sant ak ngërëm.
Ne kon Cheikh Moustapha moom mii ameel ne ko cant aku ngërëm,
Tamit bàyyam bàyyi ko ba fi ñu toll
ne bi fi baayam bàyyi ko ba fii mu toll,
mosuñoo gis, amuñu lenn lu ko mos a xarabe
ne ñoom de amuñu lenn luñ ko masa xarabe,
ne ko bàyyi lii
ne ko Cheikh Moustapha yow bàyyi lii, ndax lii sa baay bëggu koon.
ndax lii sa bàyyi bëgg ko woon. Loolu nag
Ne lool nag
danga ko ci sant bu baax a baax.
ne dañ ko ciy sant bu baax a baax, ne baayam kat gërëm na ko,
Bàyyam gërëm na ko, gërëm loo xam ni amul ab
ne ngërëm loo xam ne amut àpp,
te loolu man fekk naa ci lu bare bari.
nee na moom mii de moom fekkee na ci loolu lu baree bari,
Kon nag ñëpp dañ ànd ko ñaanal Yàlla,
ne kon nun ñëpp nan ko ànd di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, ne Yàlla may ko wér, te ne loolu mu wax ñoom am nañ ci yaakaar, ndax ne ku làq sa ngërëmal baay ne mu wan la ginnaaw dem àlaxira,
Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, te am nañ ci yaakaar ndax ku laq sa ngërëmal bàyyi moo la gannaaw dem àllaaxira. Yaakaar naa ne lépp loo yootu danga ko jot.
ne yaakaar nanu ne lépp loo yóotu danga ca jot, ne loolu rek lan doon seere ci Cheikh Moustapha.
Waaw, loolu daal loolu doon seere ci moom. Waaw, wallaay, waaw, ci dellu sant sëñ bi Jóob
Ne wilaay ne moom di dellu di sant sëriñ bii Jóob, di xaritam waaye nag di wëllëreem,
di xaritam di wëllëre, ndax ci biir waxtaan wi sax
ndax nee ci biir waxtaan wi sax mbokk kat feeñ na ci,
boo ko feeñee ci xaat, ndax Alaaji Moustapha Lo sax mag jële ca
Ndax ne Alaaji Moustapha Lo mee ca Ndakaaru
Te gaañu daaw gii rek jàll.
te gaañu daaw jéeg rek jàll.
Tudde na waajuram Seexuna,
Ne tudde na waajuram Seexuna, ne mu nga France.
ma nga France. Loolu lu yàgg yàgg la.
Ne loolu lu yàgg-yàgg la.
Seexuna lu mu néew ne fii am na 30 at.
Ne Seexuna kat lu mu néew néew am na 30 at.
Waaw, kon loolu moom kóllëre gu yàgg yàgg.
Ne loolu kóllëre gu yàgg-yàgg la.
Waajuram danaa ñëw Sandaga dama fa fekk.
Ne waajuram dadaa ñëw ca Sandaga di ko fa fekk.
Waaw, loolu moom lu kon nag beneen wëllëre génnaat na fi.
Ne loolu kat kon geneen wóllëre feeñaat na fii.
Waaw, dellu nuyu sëñ Muntaxa mi
Ne ñëw di dellu si di nuyu Sëriñ Muntaxa mii ak Sëriñ Saaliw mii moom Baye Aliou Gajaga.
ak sëñ Saliou mi, moom Baye Aliou Gadiaga, ñu bokk dëkk Njaare, muy ku baax
Nee nu bokk dëkk Njaareem muy ku baax nekk ca daara yi kamil ja.
ne ci daara kaamil bi. Loolu laa naa leen ko
Ne loolu la woon ne moom dana leen ko wax seere ko.
seeral ci sëñ Moustapha te bokk yu baax yi fi nekk yokk leen ñaanal ko Yàlla may ko wér, te may ko gudd fan, te defal ko nit ñu baax ñi fi nekk.
Ne di leen ko seere ci sëñ Moustapha nag ak bokk yi fi baax yi fi ne yëpp. Nu bokk ñaanal ko Yàlla may ko ak wér, may ko gudd fan, te defal ko nit ñu baax ñii fi ne ñëpp.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Ah, jërë ngeen jëf. Wax ji mat na, waaye ak cant Yàlla rek la ngir jataayub kilifa gi nga doon da nga koo mate sëkk. Ndax Serigne Daam Hamsatu Lo mi nga xam ne moo doonoon kilifa kër gi, boole woon mat ga ak fulla ja ak fayda, yow mi ko wuutu it noona rek nga ma ne da ngaa dikk fekk fa yan ba newoon rek, ki yoroon yan bi teggi ko teg ko ci yow, dem delluwaat ci beneen liggéey di ko liggéey, bàyyeewaat la liggéey bi newoon fi nga di ko liggéey, nga sof ca def ca lam ca doon def ba noppi dolli ca sa yëfi bopp. Kon yow it ñoo ngi lay ñaanal fanu gudd ku wér te di la jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf. Kon tàllal leen loxo yi diglu sëriñ bi. Sëriñ bi mu ne li ko taxoon a jóg daa ñëwoon di siyaar ci sëriñ bi
Mooy sëñ Moustapha,
muy sëriñ Moustapha,
moom mi nga xam ne mooy kilifa barab bépp,
moom mi nga xam ne mooy kilifa barab bépp.
wuutu itam Cheikh Ibrahima Lo.
Nee na wuutu it Cheikh Ibrahima Lo.
Te na amoon ndigal ci
Nee ñu amoon ndigal ci ku baax ka.
ku baax ka, waxoon ne bu ma fi noppee nekk,
Nee moom mu waxoon ne su ma fi noppee nekk,
ku dox jëm ci seen maam,
nee ku dox jëm ci seen maam,
bu gestoo na leen gis ci ginnaawam,
nee waaye bu gestoo na leen gis ci seen ginnaaw, ci ginnaawam.
ci ginnaawam. Moo tax ma xamal ko ne ko
Nee moo tax, nee looloo taxoon mu xamal ko ne ko,
damay jëfe ndigal ci yow.
nee moo taxoon mu waxoon ko ne ko damay jëfe ndigal ci yow.
Loolu moo doonoon jéego yi.
Nee loolu rek kat taxoon mu doon jéego yi.
Waaye bi ma génnee nag,
Nee na waaye moom bi mu génnee nag,
ma xam ne
nee mu xam ne nag,
dëkk bi fu fi dara nekk rek
nee mu xam ne dëkk bii fu fi dara nekk rek,
keneen na ko moom.
nee loolu keneen na ko moom.
Waaye nag ruq yii
Nee na waaye ruq yii moom,
moom day samay ruq moom,
nee moom da, nee na moom day ay ruqam.
lu fi nekk maa ko moom.
Nee lu fi nekk moo ko moom.
Gan gu fi ñëw rek
Nee fii de gan gu fi ñëw rek,
maa ko war a dalal,
nee moom mii moo ko war a dalal.
maa ko war a ganale.
Nee moom mii moo ko war a ganale.
Daa mel ne dama fee délégué rek sëñ Moustapha,
Nee daa mel ni fii moom dafee délégué Serigne Moustapha rek.
waaye dama ne woon naa ñëw xool xool rek
Nee waaye dane woon moom na fi ñëw xool rek.
ba ngeen xam ne xat na,
Nee ba ngeen xam ne moom xat na.
waaye sama xel a ngi ci yéen.
Nee waaye ngeen xam ne moom xelam mu ngi jéen.
Loolu rek jéego yi.
Nee leer loolu rek mooy jéego yi. Waaw, jërëjëf. Amiin amiin ak Cheikh Moustapha yàgg fi lool te mànd ko wér. Waaw.
Illallah.
قالوا لي يركن لي أبواب سلاطين تعز جوائز تغني كل معين.
Ngir nga bokk ci ñi njëkk jot suñuy vidéo saa su ne, aboneel ci Touba Allemagne TV HD te bul fàtte bës cloche de notification bi.
تغني كل ماهين.